Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Sir Souleymane Diop mi nga xam ne yéen a ngi koy gis. Yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ko. Dama ko doon seetaan ci émission Maimouna Ndour Faye. Yaakaar naa émission boobu man dama jàpp ne ngonal lañ ko war a tuddee. Xam nga ñun jamono yi ni gën a doon gone dañuy dem fenn ñu nekk di léeb ak di cax ak xeet yeeg yooyu. Da ngay nekk fa ba nelaw. Ñun daanaka jataay bi noonu la na tase, bu ke nelawee jóg ñu ne yee ko mu tëddi ke nelaw. Waaye boo koy déglu loolu ngonal dong la léegi. Xam émission boo xamante ni xamoo fan la tàmbalee, xamoo kañ lay jeex, da ngay toog rek di concentré wu. Da ngay dem ba sa xel sax day mujj vraiment lim jàppoon ci émission bi wala mu capté woon ko ci day mujj mu réer, ndax toogaay bu yàgg bi diire xamoo kañ lay jeex ba jonne tey xamoo kañ lay jeex. Loolu nag jàpp naa ne nit ki war na ko temps télévision ak temps dafa am solo lool ci temps ci télévision. War nga wax ne heure sàngam nangam dina tàmbali, heure sàngam mu jeex. Ñi nga xam nam nañ jot ñu ñëw concentré wu, bu desee 5 minutes ñu ñëw concentré wu seetaan ko, bu jeexee ñu dem. Wala soit bu fekkee mënuñu ko seetaan, buñ ko mënee arrêté, bu ko defee buñ amee temps ñëw seetaan ko. Mais bu fekkee da nga toog rek xamoo ban heure lay jeex, loolu vraiment yow mi seetaan da ngay sonn, ñoom sax duñ sonn, mais yow mi toog di seetaan te xamoo kañ ngay jóg ci sa toogaay bi, loolu moom moo metti lool lool. Xamoo kañ la, loolu dafa metti lool. Gis nga booy seetaan match, gis nga bu match bi desee nangam ba ci temps mort yin ciy génneeg yooyu, da ngay yëg ne lii mi ngi bëgg a jeex. Suweer bi ci boppam day am effort yu mu def. Ki nga xam ne dañuy invité la sax moom day yëg ne ginnaaw temps bi mi ngi bëgg a jeex, am na lu mu war a développé, mu daal di ciy dem. Nga ne vraiment doy na waar daal. Waaye Sir Souleymane Diop mi buñ delloo di ko xool, wax dëgg Yàlla mu toog di wax, man sama mbokk taalibe la, ndax dégg naa ko muy tudd Baye Cheikh Khady, di tudd sëñ Cheikh mu Baye Abdou Baye Cheikh Khady ak yooyu yëpp, xañ na jàppe naa ko ci côté boobu. Ak beneen bi ci desaat, xañ na jàpp naa ne ab sénégalais la, jàpp naa ko, njort naa ko. Dafa indi nag ci buñ koy seetaan ñi nag, ñi koy seetaan ñaar la, mooy ki ko xamul ak ki ko xam ak kiy ñëw ëllëg di jàng histoire Sénégal. Ñu koy wax ne ko waaju xeex ji benn journaliste la, nekkoon na fi Canada, nekkoon na fi nangam, nekkoon na fi ci nguuru président Macky Sall. Bu ko defee nga xool fi mu tolloon avant nguuru Macky Sall, wax na loo xamante ni jàpp naa ne da ngay yëg ne wax dëgg Yàlla moom bu fekkoon oto la, oto ci oto la ñuy wax, dañuy motooram paan na, am na lu paan ci motoor bi, doo xam nag lan moo paan. Man dama jàpp ne li paan ci moom sax mooy kii bii def essence bi moom moo bënn radiateur bi, dafa ne am na problème, moo tax jar na saafara, ndax loolu mooy tax oto bi bu déplacé mën a sori. Buñ ko saafarawut oto bi bu dawee tuuti day taxaw. Waaye moom booy jàng histoire am mu ne nguuru Ablaye Wade dépassé nañ ci avocat 2 milliards ngir moom. Loolu xam nga xel mu feebarut, loolu Yàlla waru ko nangu. Ban xeex lan ko war a xeex ba mu agsi foofu. Beneen bi ci des, ki koy jàng di gëstu histoire am, ñu ne la kii kat daana toog di def ay live, daana yàq deru Sénégal, daana saaga njiitu réew mi, daana saaga chef religieux yi, daana wax lu nekk, daana leen ko wax. Yi ci gën a metti nag, ku mel ni Cheikh Béthio Thioune nga xam ne bokkut ak moom kaa sax, bokkut ak moom kaa, lu mu ko waxul ci àdduna rek daanaka da ngay wax ne da ko fàtte.
Koo xamante ni benn nit nga boo xamante ni chef religieux nga, am ñu bari ñu aju ci sa ginnaaw, jóge na fi lu yàgg, ay nitam, ay lim fi bàyyi woon ak lim fi consommé woon muy dox, kooku nga mën a taxaw fu sori man ko di ko wax lu nekk. Ànd ak yooyu mu doon wax yépp, gis ngeen ko ba ginnaaw sëñ Abdou Aziz Senior, yàlla na ko yàlla dolli ngërëm ak leer, bi mu fi jógee ñëw ànd ak loolu lépp fii, sëñ Cheikh Bass mi lu nekk wax na ko. Waaye li ci gën a neex te gën cee fulawu moom mooy bi mu jógee ne day dem, président day ànd ak moom pour dem Tiwaawan, dan ne ko doo dugg Tiwaawan. Loolu force la ak fulla la bu rëy boo xamante ni maanaam moom bu président bu xamul dara jay kii ak fi mu toll, ñu xamal ko ne que ñi nga àndal am na ci ñoo xamante ni soxlawuñ leen fii ci seen, boo leen soxlaa ci sa wet it ñun soxlawuñ leen fii ci suñu wet. Bu fekkee da ngay dikk dikkal rek simplement nga ñëw wala nga ànd ak ñeneen, mais kii moom mayuñu ko mu dugg. Loolu moom fulla ju rëy rëy la ju am solo joo xamante ni ndax bu fekkee ne moom dafa nekkoon ci bitim réew, Maïmouna Ndour wax na ko ne ko yow, ndax parce que nee na gars yi nga xam ne dañuy yàq démocratie deru Sénégal, yàq démocratie Sénégal, di fa wax di dem ci biti di yàqu deru Sénégal. Maïmouna nee na ko yow moom nga doon def, mu ne ko non non non, loolu koy mënut passé lool. Ba ci njiitu réew mi taxaw ne Ablaye Wade day yàq nit, waaye Macky Sall lan la mën a jiite ban jéem ñu naa dañ koy def muy jéem a nekk candidat. Pourtant ànd ak loolu lépp mu daan wax kilifa yi, bi mu toogee président Macky Sall daf ko jël teg ko ci wetam, mu doon ministre, bokk ci ñiy dirigé ci réew mi. Te boo xooloon ne ban pouvoir moo ko may loolu, doo ko mën a jeex fenn ba gis ne lu dul saaga la ak wax nit ñi ñu nit ñi warmaal, mu ñàkk leen teggin, ñàkk leen warma. Fi mu wax ne fi la bokk de ci muy ci yoonu murit, xamuñu loolu. Ñun sunu sëriñ dañoo jàngal teggin. Booy wax ak ku la mag wala koo tollool sax, bu fekkee li mu wax d'accord ci danga ko naa ma defe na woon nii la, mais doo ko waxoo dëgg. Maanaam baat yi gën a salte yi gënoon a kii yooyu la doon jël di ko teg ci kilifa yi. Li ma wax nag nekk ñaara ko xam, ki ko xam xam ne du modèle bu nu war a roy. Ki nga xam ne day ñëw ëllëg nag doon gone goo xamante ni wala gone goo xamante ni xamut fan lay teg tànkam, mu gëstu histoire am, ñu ne ko saaga moo tax mu nekk nangam, wax nit ñi lu kii, wax kilifa jàmbur moo tax dem na ba nu def ko ministre. Xale boobu bu fekkee ne fekkut éducation bu baax nekk ci yoonam wi rek lay jël, yoonam wi rek lay jël. Te it bu fekkee ne àdduna rek ko ñor, wax dëgg yàlla lool rek foofu rek la mën a jël. Buñ la laajan tey ne la Coura Macky lan moo ko dugal assemblée, doo tudd njàng, doo tudd diplôme si diplôme yoo ciy tudd, doo tudd sax maanaam yar boo xam ci moom dëgg-dëgg boo mën a tax ngay wax ne moo ko yóbbu assemblée. Lu dul wax lu ñaaw, wax loo xamante ni jaaduwul. Bu demee ba am réew nag ñi gën a jub ñoo gën a, ñoom leen gën a teddadi, ñi gën a doon ay modèle ñoom leen gën a suufeel ci wàllu place, dégluwuñ leen. Bu dee ci wàllu télévision yi ak rajo yi, boroom xam-xam yu yaru yi amatuñ fa occupé, maanaam ñi amut xam-xam ñi yaruwut occupé nañ seen place ba ñoom mujj nañ sax ba àgg ci ñoom dañoo seexlu débat yooyu ak place yooyu, ba ñoom dañ koo def distance, nangootunoo jege plateau yooyu. Plateau yi nag bu demee ba loolu nekk ci nag ñuy invité ñoo xamante ni duñ modèle, duñ exemple. Loolu jàpp naa ne ñii nga xam ne danoo doon ay modèle dañuy mujj ñu reculer di leen seetaan. Bu ko defee moom bu fekkee dafa wax ne wax na ne ñuy saaga waajuram di ko wax nangam, waaye na ko natt ci moom waajuri jàmbur yi nga xam ne daana leen saaga ak daan ci wax nangam. Moo tax nit ki respect bi nga ëmbal sa bopp en tant que journaliste, dina wax ne saa booy bind di wax ci nit, bala ngaa bind loola bay tiitar bi ngay def na nga fa teg, bu dee papa la teg fa sa papa ba xam, bu dee yaay la teg fa sa yaay, bu dee sœur la teg fa sa sœur ba xam. Loolu mooy tiitar bi ñu wax ne journaliste bu nekk war naa gànnaayoo loolu. Mais yow bëgg di dal ci kaw waajuri jàmbur yi, nit yi jàmbur yi. Yonente bi salaa salaam bi benn nit dikkee ne ko man de damaa nekk nit koo xam ne mu bëgg mooy maanaam di séq ak jigéen daal. Xam naa li mu bëggoon moom dafa bëggoon yonente bi ne ko ah loolu de mën nga ci continuer, may ko ci ruxsa. Yonente bi salaa salaam ne ko Ndax bëgg nga ko def sa néeg sa tànta? Mu ne déedéet. Mu ne bëgg nga ko def sa sœur? Mu ne ko déedéet. Mu ne bëgg nga ko def sa yaay? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko nit ñi tamit noonu lan koo jëflanteel sëru nit la wala yaayu nit la wala tàntay nit la. Kooku ci la doxe bàyyi loolu mu doon def. Waaye ànd ak loolu lépp nag moom bu fekkee ne moom dikk rek Amadou Ba lim ci wax nit ñëpp wane ne li mu wax daf vérité la. Ñenn ñi wax ko ne ko wax nga erreur, ndax li nga wax ci sunu candidat bi dëgg la moo nekk, waaye yow waroo koo wax, warul génn ci sa gémmañ. Loola moo taxaat mu ñëw toog ci télévision bi pour ratifier ko, pour sangal ko, sangaat ko, pour solal ko meneen mbubb. Waaye Amadou Ba moom ku nekk xam na ne wax dëgg Yàlla du candidat boo xamante ni dëgg-dëgg candidat la. Te li am ci candidat am sax mooy Macky Sall moom moo ko choisir, président Macky Sall. Waaye léegi bu moom bu gañewut amul benn problème, day wax ne man choisiru moon sama bopp, dañ maa choisir. Te li ci kii wax Mame Boye Diao wax loolu lu ko gën a doon dëgg amul. Mame Boye Diao dafa wax ne ñi nekk ci candidat Amadou Ba te d'accorduñ ci kenn, kenn xamul nu mu toll te ñu nga ci biir. Te loola balaa feeñ la 25 février ci lay feeñ. Ba nu won ko ne ko lii président Macky Sall tànn d'accorduñ ci. Te ñàkk d'accord gi nag du bàkkaar de, ndax bu la nee Aly Ngouille Ndiaye d'accordu ci, buñ jon nee na d'accordu ci, nu mu tuddati Youssou Ndour d'accord ci, keneen d'accord ci. Bu boobaa nag wax dëgg Yàlla ñàkk cee d'accord wax dëgg Yàlla day doon solution sax, maanaam ñàkk d'accord ci candidat Amadou Ba loolu solution la ci Sénégal. Moo tax daal vraiment Sil Souleymane Diop daal xawma kan lay jox moral wala muy joxe exemple wala mu doon xam naa éviter wuñ ko ngir yooyu mu joxe kenn conseil wala mu regretté waat métier mi nga xam ne métier journaliste la, wala mu xamal nu lim bëgg a wax ban fee la wala ban njariñ moo ci nekk. Ndax koo xamante tagg benn candidat wax na benn erreur boo xamante ni gëm-gëmam la woon, pas-pasam la woon, ñu ne ko li nga wax garaaw na, mu ne dinaa ko rectifier, dinaa toog ci Maïmouna Ndour Faye, bu ko defee rectifier waat ko. Amadou Ba kenn gënu ko, mosuma koo dégg mu xuloo, mosuma koo dégg mu werante, ku jullite la. Loolu bokkut ak li Sénégalais yi soxla, mooy kii ndax mën na mbir mi wala mënut mbir mi, foofu la nekk. Te ñi ëpp ci Sénégal dañoo wax ne mënut mbir mi, mbir mi mënu ko. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.